Beuz bëri na lu muy dugg dama koy wax. Yow xam nga ci dara, bëri na lu muy dugg dama koy woo ne ko gannaaw sa xalaat. Mais moom tey muy ku baax. Ab bi may jël combat bi mag kii dajee dox dox bu am solo. Ma ne ko Beuz, ma mu pare, ma ne ko Beuz, sa numéro bi fu la mu coupé ma. Ma ne ko Beuz, yow ni àdduna nit du doxee nii de. Fallou Ndiaye mi ngi may dégg, sa numéro bi la, man maa la yéene li mun ma bu fekkee nii nga nar a seq ak man di ma laaj, kon bul ma woowati. Man li may def dama koy def rek pour entre frère ak frère.
Ndeysaan.
Ak yeneen yoo xam ni dama ci waxtaan ak Mu may teg ci yoon.
Loolu jikkoom la.
Kon Beuz, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu tamit borom kër gi. Fekk naa ko fee benn bis keroog ñu toog di waxtaan, mais il est simplicité.
Ndeysaan.
Il est correct, il est tamit bien, muy nit koo xam dafa oyof. Lu mel noonu tey ñu invité la seen plateau, baax na nga di ko waxal nit ki, parce que nit ki boo santul sunu nit doo sant sunu borom.
Wallaay.
Soo xamee lu baax te ko si xol bi, xam nga dafa am mbaax goo xam ni mbaax gu bon ak mbon gu baax.
Dëgg la.
Baax goo xam ne sa bopp la yam, kooku baax gu bon la. Waaye mais mbon goo xam tamit yow sa mbon gu baax sa bopp la yam, kooku mbon gu baax la. Soo baaxee nag di ko wax, di ko waxal nit ñi. Moo tax géwél am solo ci doomu aadama.
Dëgg la.
Mais léegi géwél moom amatul valeur. Xam nga tax amatul valeur? Géer yee ko yàq, loxo ci kii, téléphone ci poos.
Téléphone ci poos.
Chaque jour nga ne moom moo deesee lu géwél war a jël nga jël ko, géwél kay amatul valeur.
Dinañ ci ñëwaat. Loolu am na solo. Moussa Traoré.
Moo jaay mu ngi xas
Jël nga li nga moom.
Mais garaaw.
Mu ngi xas géer yi.
Ah, Serigne Mbaye.
Waxul ñëpp de ah.
Nga ne ko loo bari la bari la.
Romb loo moom.
Grand bi day doog a ñëw, baal ma.
Moussa Traoré.
Jël nañ la moom.
Baal ma nuyu ko comme que day doog a ñëw. Xam nga yaa ngi naan Moussa Traoré, mais bàyyi ma xel sax.
Non, guy gi ndey kumba def ni guy gi baal ma. Ndey kumba def ni moom mu ngi xas géwël yi. Ma ne ko.
Non.
Généralisé wul.
Waxul géwél, géer yi laa wax.
Géer yi laa xas.
Géer yi laa wax.
Géer yi bëgg def seen bopp géwél.
Même boole ci yenn géwël yi.
Non, déet, déet, déet. Non, am na géwél yoo xam moom duñu géwél.
Ah, kon jeex
Mais am na moom laa la wax ne géwél day diiñ.
Dëgg la.
Mais am na ñëw géer yoo xam ne moom yàq nañu fi noo dëri géer yi.
Askan
Dëgg la.
Grand Moussa, di la nuyu bu baax. Ñun tamit am na lu ñuy déglu sa musique tamit.
Waay. Jërëjëf.
Fi la ñu fekk.
Ndeysaan.
Yow tamit wax dëgg yàlla latawoo ci média yi. Def nga sa carrière pour ñi ngi ko defaral. Ba tey soo waree génne dina saf nit ñi ndax yaa denc sa bopp. Lamine, du nuyu waa Kër Massar ah. Ku ci mel ni Mam Penda Lonko Via Lamine ak Fatou Sa GP Khadim Galas Maram Ndiaye Koumba Ndiaye Yero.
Ndeysaan.
Ware série Via Lamine. Famille Lonko gi yëpp ñu lay nuyu di lay wax ni daal wax dëgg yàlla ñi ngi def benn émission fi ñu toll nii ci Ramadan bi ak Lutte TV di ñaan yàlla ñu wax loo xam ne nii
tàggoo.
Waaw.
Kenn duñ
Émission bi jeexee tàggoo yoxoo ko léegi.
Aywa, ñu bàyyi Moussa mu nuyoo. Moussa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Salaamaaleykum. Maa ngi ñu ne ci plateau bi.
May mënul ñàkk gars Gars yi nam quoi.
Di nuyu képp kuy seetaan
Lutte TV.
Télévision bi Lutte TV. Di kontaan nag ci li ngeen ma invité ma ñëw fii. Di la gërëm, di gërëm Pala. Moom xam naa ko bu baax.
Waaw.
Ndax moom ma yar depuis Lemzo jamono.
Waaw.
Di gërëm Père Mbaye Ngoné mii.
Lamine.
Waaw, ñoom xam nañ ma waaw.
Waaw, la bu baax.
Guy gi nag moom macha allah man dama ko fan parce que dama koy seetaan lu bari quoi.
Ndeysaan gannaaw.
Ndey ko moom yi xam naa ko depuis ca Fass.
Ndeysaan.
Dafa yàgg loolu. Bii tëgg Moustapha Gueye la. Yàgg na. Mais di nuyu ñëpp, kontaan nag ci émission bi loolu nag.
Macha allah.
Macha allah.
Loolu am
Lutte TV daal mooy le meilleur.
Ci kaw.
Maa la wax loolu.
Merci.
Alhamdulilah.
Di nuyu Buzz. Sama waa ji.
Waaw.
Signal rek moo des.
Guy gi.
Signal rek. Signal rek moo des.
Non, macha allah.
Signal rek. Te loolu moom incha allah ñàkk demandement rek, mais demandement di ñëw.
Non.
Ne
Mais Mais loolu day ñëw Lamine.
Léegi rek.
Kontaan ci invitation bi. Kontaan ci ñëw teew fi nag.
Jërëjëf. Macha allah.
Jërëjëf gannaaw.
Loolu am na solo danañ dugg ci démb ak tey. Mais ndey ko ma dañuy ñëw ci acte du jour. Ku ne xam ne démb ak léegi coow li bari na, détails yi bari na ci benn appel téléphonique boo xamante ni dafa jóge ci nit boo xamante ni da doon woo Eumeu Sène. Coow li bari ci nag. Mu mel ni yàq bi léegi tey foo ko natt weesu na ko. Te mu ngi ci secteur yëpp. Audio boobu yaakaar naa ne déglu nga ko wala appel boobu noonu. Tey ban gis-gis nga ci am? Jëf yu ñaaw yooyu nga xamante ni kooku def na ko, enregistré nit muy wax. Parce que am na ñaar ñu xuloo woon, ñu wàcc fii Lutte TV bi ñu invité Zarko, ñu wàcc ma fekk ko muy wax, man ko sawaay li ngay wax ni amul solo. Daf maa jëw. Ma ne ko man ak yow mën nañu toog fii léegi jëw nit. Da ngay jëw, keneen day jëw. Loolu jarul jàppal nit ba nit ñi di xam ni di ak moom da ngeen am problème. Waaye jëf jooju nan nga ko gisee, Ndeye Coumba Fall?
Déjà lu ñu ñaawlu la, parce que dama ne xam nga la mooy différencier ak mala xel. Léegi su demee ba nit ñi nekkatuñu ay nit, di nekk pratiquement comme ay mala, donc dama jàpp ni nit ñi ko dañu war a xoolaat seen toogaay, seen defin. Parce que nee ñu xam nga am na loo xam ni man li ma mën a comprendre mooy nit ni muy waxanteeg nit di ko enregistré. Nit bu normal ni muy toogee ak nit koo xam ne yow su am de confiance la wala sa xarit la wala personne lambda simple, Ngay waxanteeg moom di nekk di ko enregistré. Te pour le cas de précis bii nga xam moom la ñuy waxtaanee tey actualité, muy kaaw Eumeu Sène ak xaritam boobu nga xam ni moom moo ko enregistré. Kooku mu ko jàppee xarit, na ko jàppee rek si noon ni wala nit koo xam ni xelam mu ngi ko booleeg ak xelu mala.
Bàyyi ma.
Parce que mbër yi tey jii wala boog ténor yi, ku nu xamul dul la jël bay waxtaan ak yow. Kon kooku ko woo wala Eumeu Sène moo ko wala moom moo woo Eumeu Sène ak lu si mënti am, Eumeu Sène wóolu ko moo tax mu waxtaan ak moom noonu. Donc moom moo jëfiniwul jëfinu nit, moom moo jëfiniwul jëfinu xarit ak jëfinu confiance. Parce que mbëri tamit suñu demee ba ngeen waxtaan te parce que ngeen waxtaan waxtaan yu xóot, parce que yéen ñaar am nga li ngeen sekk wala am nga foo xam ne teg na la fa moom mi nga xam ne moom mooy mbër bi. Donc te mbëri aussi ay nit lañu. Mais pour le cas de Eumeu Sène, man dama jàpp ne nit ñi xëy na wala position Eumeu Sène moo tax affaire bi rëy nii. Mais audio bi pour man amul dara loo xam ne lu garaaw la. Parce que fii comme ni ñuy wax rek, kan moo musul jëw? Ñëpp mus a jëw. Kon tey su ñu ko doon condamné si jëw, kon foog naan kon ñun ñëpp la ñuy condamné. Parce que képp même toog du wax si nit lu baax sax, loolu jëw la. Parce que yaa ngi wax si koo xam ni nekku fi. Loolu jëw la. Beneen bi mooy gis nga pour le cas de Eumeu Sène, Eumeu Sène, je suis pas son avocat nag.
Waaw, da ngay wax sa xalaat bi laa xam naa.
Mais Eumeu Sène, waa Pikine dañ ko war a jox cër, jox ko respect en dehors de li nga xam ne wax na ko. Xëy na kenn dong moo xaw li si li mu wax yépp, leen kenn rek moo war a am loo xam ne xaw na ko metti, muy xëy na Reug Reug. Te Reug Reug su fekkee ni toog na ak Eumeu Sène waxtaan, loolu war ko sax def sax problème.
Déedéet.
Parce que daan naa la, mais ñaata ay champion la ñuy daan? Franc mi nga xam mosu daanu si kii si biir écurie si entraîné daan nañ ko.
Ah oui.
Est-ce que loolu problème la?
Déedéet.
Donc nit ngeen dem géej entraîné mu daan, ana problème bi? Jox na ma ay jën, loolu nekkul loo xam ne débat la.
Vraiment.
Sekk nañ ko ñoom ñaar, teraanga la.
Vraiment lu ñaaw la ko.
Donc waru woon sax egg, wax ji waru woon egg fii. Donc pour le cas de Eumeu Sène, dama ne waa Pikine dañ ko war a jox cër. Parce que soo génnee magu Pikine yi, soo génnee magu Pikine yi, Tyson nga siy teg. Soo tegee Tyson, Eumeu Sène nga siy teg. Ndax quoi qu'on puisse dire, Eumeu Sène indi na fi loo xam ni soo limee Tyson, Eumeu Sène nga si teg, muy roi des arènes.
Waaw waaw.
Pikine nag dañoo baaxoo saa yu nu amee defet nu wut benn lay. Te loolu moo dul yoon. Gis nga ay nit suñu mënee ànd nuy ànd, suñu mënulee ànd ku nekk dem. Waa Pikine mën nu ànd, ku nekk nga dem bay sa daara. Jëkkër ak jabar dara gënu koo foor, mais suñu demee bu mëntu noo ànd, ku nekk dañuy ñaanalante.
Wallaay.
Waa Pikine nag suñu mun lee jox cër Eumeu Sène, ku nekk nga bay sa daara, ku nekk na dem. Mais su teyee nga dégg Boy Niang moo tax mu daanu. Su ëllëgee nga ne Eumeu Sène moo tax mu daanu.
Wallaay.
Su ëllëgee nga ne Sokh moo tax mu daanu. Maanaam chaque jour su amee défaite di ngi wut kenn ku ko mën a teg wala wut benn lay. Te soo xoolee Eumeu Sène tey carrière am, ñeneen ñi ñu si bëre waa Pikine dañoo judd fekk ngemb si seen kër. Eumeu Sène loolu fekk ko si, dafa ñafe egsi fi mu egsi.
Jaar jaar bu
Te Eumeu Sène métti gi mu am Pikine def naa mbër yi kenn dund ko fa. Eumeu Sène Tyson, Eumeu Sène Atta nekk si ginnaaw Tyson ay ati at, ñaata at.
Baboy.
Eumeu Sène li muy am nii si làmb ji, loolu war sa gëm la léegi.
Mérite la.
Eumeu Sène sooy xool défaite mi sax noo ëpp victoire am. Bu mu commencé suqaliku si làmb yàggul, fi la ñu fekk di. Kon tey jii li ko Yàlla may nii dañ ko bàyyee mu terminer en beauté. Mais nekk si koo xam ni am na famille, am na doom, am na ay doom, am na ay jabar, am na ay soxna, am na ay parents, mais chaque jour nga dégg indi Eumeu, jàppal Eumeu pour lan?
Moom kon victime nga, victime la.
Non, dama jàpp ne victime la parce que lii jarul woon mu nekk débat. Tey jii c'est sûr que mi ngi toog lëlu, lan lay def? Xam naa affaire bi cas de conscience la ko def, parce que xalaatu woon ne que dina waxanteeg nitam mu egg fii ay audio loo xam ne c'est des trucs de bassesse. Nit bu normal warul waxanteeg nit sax, même su dee wax lu mu baax sax nga koy enregistré.
Vraiment. Ñaaw na.
Reug Reug tamit xëy na moom tamit il est mal à l'aise moom, parce que xalaatu woon ni que xëy na lii Eumeu Sène dina ko wax ci ginnaawam. Te lu ma leer ba leer, su si kilifa yi doxee, ñoom ñaar il faut se retrouver. Mais man daal li may ñaan daal une dernière fois mooy mbër yi, surtout ñu nekk ci yenn position yi, maanaam les VIP ñu leen tuddee.
Li moo tax duñ jël appel.
Ñu def attention.
Li moo tax duñ jël appel.
Bu nu wóolati kenn.
Ah oui.
Parce que des fois da ngay waxtaan ak kilifa sax mu enregistré la.
Wala yow ngay waxtaan ak kilifa, yow mi journaliste bi, xamul mu lay ko wax ba enregistré woo ma. Parce que léegi kenn wulatul kenn. Te loolu yëpp bu mu amee ba léegi, xam na la réseaux sociaux yi la. Ku nekk bëgg na buzz. Ku ne bëgg na mais ki def lii Ku def lii léegi lan la si gagné?
Ak ñu nanguwul liggéey seen téléphone.
Dara, dara.
Lan la si gagné? Xam nga ko te si nekkoon Sénégal, Eumeu Sène da ko dem porter plainte.
Am ba léegi mën na ko topp. War na ko mën a
Mais du mujj fenn, mi ngi extérieur.
Ah ok.
Du mujj fenn te Eumeu Sène, ce qui est sûr, xam na ko, ndax yenn wax yi doo ko waxantee koo xam ne xamuloo ko. Donc ki muy waxantee ni di ko wax confiance am, di ko wax secret yi, da ko xam. Donc en tout cas daal la ñuy dellu si waat, xam nga, si orthodoxie, maanaam base bi lépp nag si yarin bi la, si éducation de base.
Surtout.
Parce que def naa soo amee éducation de base bu baax, yéen yi sax di nga ko doo ko def di wala boog di nga ko jomm di def si ay kilifa wala boog si kilifa. Donc daal li may wax daal Eumeu Sène ak ki nga xam ne mooy Reug Reug mooy nu retrouver waat, di leen massawu, di massalu Eumeu Sène, di massawu ki nga xam ne moom mooy Reug Reug, parce que mbirum làmb la. Làmb moo demee noonu.
Macha Allah.
Donc dañ ko def rek lépp si cadre làmb. Te wax na ko aussi, du moom kese.
Am na solo.
Képp ku fi mës a nekk, wax na mës nañ teg sa ginnaaw wala boog si sa der bi lu ñaaw. Donc na ko positif rek, mu génnaat nekkaat si biir nit ñi aussi mu entraîné mu parce que mu xam tamit am na.